Yére góor la. Bu fekkee ne que Rési mën nañ ma jàppale ci élément bi. Yére góor boo xam ne 5 millions lañ koy jaayee, mais ku jënd yére bi, maanaam yow la ñuy tuddee yére boobu. Comme Babacar su ko jëndee yére bi, Babacar lay tudd. Donc mu ngi nii, 5 millions lañ koy jaayee ci Tabaski bi. Donc décortiquer nañ yére bi, ban genre tissu la, ñaw bi liñ ko ñawee ak yëpp. Mais nit ñi li ñuy laaj mooy di que yére bi ndax dafa am clim ci biir ba ku ko sol doo tàng. Ñeneen ñi di laaj ndax yére bi boo ko solee moom da ngay toog rek, foo war a jëm yére bi moo la fay yóbbu, ak yére bi ku ko sol ndax boo deewee da ngay dem àjjana, parce que mosuñu gis
Gis naa sax ku laaj ndax yére bi dafa ànd ak toilette.
Waaw.
Léegi man, la question que je me pose, Babacar, pourquoi ñun ñu soof, on achète des tableaux à 100 millions, à 50 millions, wéer ko sa biir kër? Ku am 5 millions bu mu jëndee yéreem, tu as le libre choix d'acheter sa boubou à 5 millions. Pourquoi tamit ñuy jël Non, vraiment.
Je ne vois pas cette polémique. Ku mu jaral dama jënd, ku mu jaral toogal sa kër.
Yow, made in Sénégal, sa tailleur dëkk moo ko ñaw. Tu vas à l'étranger acheter des Louboutin à 10 millions wala jënd sa benn saagu Versace à 15 millions, nga ñëw sol ko, c'est à toi, yow yaa ko moom. Ku am 5 millions mu jëndee yéreem, c'est le moment. Ku ko am na ko def. Ku ko am nga tey du benn Aïcha Thiam mooy dem jënd yére bu 5 millions.
Mais li ñuy def nii, est-ce que du indi benn influence?
Amul benn influence bu si am. Chacun est libre de son argent. Sa xaalis yaa ko liggéey, yaa ko moom. Bu la neexee nga dem jël ko si mbedd bi, bazarder ko. On n'a qu'à arrêter.
En tout cas, moi, ce que je vois, c'est en tant que Sénégalais, en tant que Sénégalais, en tant que Sénégalais, liggéeykat la boo xamante ni liggéey na ba liggéeyam jox ko ab résultat bu toll nii, mu exposé ko.
Man damaa wax ay en tant que Sénégalais, xaw ma sax ñaaw ñaaw bi. Man je parle de l'acte boo xamante ni sénégalais ñun dañoo bëgg ay wax yoo xamante ni vraiment dañuy gis fii ay duma bëgg tout événement wu jàmbur, ay vente aux enchères, tableau boo xam ne kenn xamul luñ ci dessiné, jën lay nduroor, ñu jël vente aux enchères, jël di koy non 50 millions kii ba 100 millions kii ba bu ko amee, il n'a qu'à l'acheter.
Mais yow sa jëkkër su bëggoon jënd yére bi 5
Da koy def ndax dafa may jëndal Louboutin yu 500 000 ma koy sol. Non, vraiment, il n'a qu'à l'acheter. Moom bëgg na ko, na ko jënd mu sol ko.
Louboutin mooy lan?
Ah, damaa xam lu ko man ay carax laa xam.
Ku mën daal defal, ku mënul
Ku mën na ko def, ku mënul nga bàyyi. Vraiment, ñun baadoole dañu soof.
Déet.
Arrêté waay.
Déet nag.
Non, nañ arrêté.
Déet, déet,
Ay si bu amul 5 millions war a jënd yére rek war a mel ne Babacar bu ko jënd.
Waaw, ma ne déet.
Non.
Mais lan la si jublu ba ne ko jënd yére bi après?
Ñi def lan lañ si jublu?
ñaw bi, modèle bi sa tur lay
Déjà c'est bien mentionné, vente privée. Et ce design portera le nom, c'est-à-dire c'est pas yére bi kese ngay jënd, mais coupe bi si boppam.
Design bi ak Sa tur lay nekk.
sa tur lay tudd. Waaw.
Mais loolu yëpp
Modèle bi day tudd modèle Babacar.
Très bien. Non Ahmed, yooyu yëpp bu ñu ko boolee yëpp, xam nga lan la? Maanaam savoir faire bi nga xam ne nit ki am na ko, créativité bi.
Moom lay dund.
Waaw, mais lii, il faut savoir que ni lii sax dafa waroon jar sax nit ñi seen jëm bopp dem yëkkati xaalis sax ne bien vrai, naa dem defi ko pour ñu
Man j'ai vu des commentaires yoo xam ne dañ naan ñun patriote nañ dem cotiser ko, jëndal ko Ousmane Sonko. Pourquoi pas mu sol ko, ñu tuddee ko yére bii nii, parce que ça va porter son nom. Pourquoi donc ñi fi am pensée positive yooyu, ñeneen ñi mel ni man am pensée bu négatif naan non, yàq la, yàq la. Man maa ko mënul jënd ay si mais am na koo xamante ne mu ngi ci wet bi, mën na ko jënd bel et bien sol ko. Yaa quoi?
Bamba broderie indi na coow ci réew mi de.
Yaa quoi? Kuy xalam di ci jaayu.
Indi na coow ci réew mi wallaay.
Bamba broderie.
Mën ko def ko rek. Ku mënul daal.
Waaw, démb Wally jënd na benn chaîne en diamant 35 millions.
Xaalisam la mooy ba baat bi xuur. Vraiment.
Aïcha, ma bàyyi la ñu tàggatoo.
Waaw, foofu la ñuy tàggatoo rek ak buzz yi nga xam ne moom la ñu leen doon Tey.
Aïcha, merci.